Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamualeykum. Jële nañu ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laqad raaytu rajulan yataqallabu fi ljanna fi shajaratin qat'aha min zuhri tariq kaana tu'zi nnaasa. Rawahu Muslim. Yonente bi nee na gis naa góor gu ñu transféré, mu waroon dem safara, ñu transféré ko yóbbu ko aljanna, te lenn sababu ko ludul gis garab gu daanu ci yoon wala leneen lu mën a lor nit kuy dox ci yoon, mu jël loraange googe teggee ka ca yoon wa, ndax loola bu fa nekkoon mun naa gaañ nit. Yonente bi nee na gis naa nit ku dugg aljanna te loola moo ko dugal aljanna, te fekk na xëy na aljana du woon këram. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yuazibu allazina yuazibuuna annaasa fi dunya. Yonente bi nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina mbuggal ñi nekkoon ci àdduna di mbuggal jaamu Yàlla yi. Képp kuy jaay doole jaam yi, di leen bundu xataal, di leen noggutu, di leen néewal doole, ëllëg Yàlla dina la mbugal. Yàlla dina mbugal ñi nekkoon ci àdduna di mbugal nit ñi. Inna Allaha yuazibu alladina yuazibuuna annaasa fi dunya. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la taxqiranna min almaarufi shay'an walaw an talaqa aqaaka bi wajhin talaqin. Yonente bi nee na lu yiw tuuti tuuti bu leen ko xeeb, lu jaamu Yàlla tuuti tuuti bu leen ko xeeb. Mbaa xam ngeen nii booy dox ci yoon ba daje kenn fi ci sa kanam mu reetaan wala yow nga reetaan, waaye li tax ngeen reetaan yow yaay aji ki ko actionné. Jëf la joo xam ne ni mu toll mun na dugal nit ki aljanna. Yonente bi nee na ëpp naa xeeb. Kon def leen seen kemt lay kantan ba di muuñante ci seen diggante yéen, wala ngeen di defante loo xam ni day sabab cofeel ci seen diggante.